Bawal, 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 Bawal.
Waaye alhamdulilah rabbil alamin, tali bi moom dafa bari ay pax, dafa bari ay mbalet, te léeg-léeg circulation bi bougé. Da ngay wax boton ba ñu tuuree sa bagage, boo nee nangam rek ñu ne la baal ma, baal ma. Loolu moom jaadu ci tali bi. Tali bi dafa am borom, borom nañ ko toppatoo, mbalet bi ñu toppatoo ko. Kenn ku ne sàmm lu mu wax, nga sàmm si li nga jaay, sa morom sàmm lu muy def. Waaye tooñante bi am mbëkkante bi noonu de daa bari ci tali bi Ndiobène Taïba.
Xam nga tali bi moom danger la. Ñun ñi toog fii sax danger la ci ñun, ndax léeg-léeg cakataa yi dañ lay mbëkk di dal sa kaw, mbaa ñu joggi sam njaay, ambulance bi war a dem du dem. Kon moom dugg ci marché bii mooy dëgg. Ñi am place ñu jox leen seen place, ñi amul place ñu jox leen fu ñu toog di jaay. Waaye xam nga lii moom wóorul, ñun ñi toog si côté tali bi sax dara wóoru ci. Suñ sañoon daal loolu moom dëgg la, ndax ambulance beeg sapeur sax dafiy jaar du mën a dem.
Tali bii jógee marché jëm hôpital, boo gisee mu xat mooy marché bi ñuy liggéey te pareegut. Ñi nga xam dañoo am place ci biir te amuñu place ci biti, moo tax tali bi def nii quoi, muy tasaaroo. Mais bu fekkoon ne marché bi pare na, kon ba lii léegi jeex na. Xataay bi nag li ko waral mooy marché boo xam ne parewut, ñu koy liggéey te mënta pare mu yàgg. Loolu moo waral affaire bi quoi. Ñun ñëpp koo fi gis rek am nga place ci biir te ñu ngi koy defar te pareegul. Loolu moo waral affaire bi quoi.
Gis nañ ne tali bi bëri na, doon tali boo xam ne bëri na ay danger. Danger yi lan la? Mooy pax yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk. Kon tali boobu noonu doon na loo xam ne kon laaj na defaraat, ndax tali bii nii tali principal la boo xamante ne nii sapeur fi lay jaar buy def intervention. Kii tamit nu mu tuddati, ambulance bi tamit hôpital buy dem tamit hôpital fi lay jaar ngir def tamit intervention. Kon war a doon tali boo xam ne tali bu accessible la, tali boo xam ne tali bu baax a baax boo xam ne nii seen jaar dana mën a yomb. Ndax dañoo gis ne bëri na ay toj-toj, te toj-toj yooyu noonu da ngay gis ne oto yi dañuy dévier toj-toj yi, moto yi dañ koy dévier, te déviation boobu day dem ba benn moment benn voie lay doon.
Di wax ne nag ñun chaque jour ñu ngi si marché bi. Dëgg la, ay moto taxi lañ yor, mais chaque jour ñu ngi si marché di def fi la ñuy liggéey. Mais dañuy ñaawlu trop si liggéey bi fi nekk muy parce que ambulance ak oto sapeur da ngay gis dañ fiy jaar, mais dañ fi def yenn temps yi nga xam ne ni duñ mën a jàll, ndax tëli bi dafa ndaw trop. Lii war nañ ko mën a def deux voies pour ambulance bu ñëwee du mën a taxaw, day ñëw jàll. Ambulance chaque jour lan lay yab? Malade lay yab, urgence lay yab. Kon warta mën a ñëw taxaw, warta mën a am circulation, day wër di ñëw rek di jàll quoi. Di ñaan nag suñu maire yi Malick Fall, di ñaan ñëpp daal, képp ki nga xam ne am nga doole Diourbel rek nga jàppale ñu si tëli yi, ndax ñun amuñu lu dul marché, suñu yaay yi yëpp fi la ñuy lal di defar. Waaw, war nañoo mën a dóor yi nga xam ne ambulance bu ñëwee du taxaw. Fii boo fi taxaw même pas 2 minutes nga gis circulation bu garaaw, circulation bu garaaw.
Ne tamit tali bi lu ci ëpp day bëri danger yi, est-ce que ni ko xataay bi moo ko waral ak yooyu noonu tamit?
Benn voie boobu noonu ci ak li fi nekk ci nombre de Jakarta, li fi nekk ci ay oto, kon gis nañ ne kon loolu noonu danger bu mag a mag a mag la. Kon loolu noonu kon war nañ cee mën a tax a def taxaw seetlu, xool ba xam naka la ñuy def ba defar li nga xam ne moom mooy tali yooyu noonu. Beneen bi ci topp moom mooy bu demee bu nawet ñëwee, taataa yi nga xam ne ñoo fi am mooy inondation yi ci digg tali bi, ndax gis nañ ne fii nii daanaka nawet bi yëpp fi la ndox mi nawet. Te kon loolu noonu war nañ cee mën a jël ay matuwaay, war nañ mën a jël ay mesures d'accompagnement yoo xamante ne nii day saafara li nga xam ne moom mooy taataa yooyu noonu. Ndax gis nañ ne kat bu taawee Jakarta yi dañuy faral di def ay déviation, oto yi dañuy faral di def ay déviation. Kon yoon bii kon dootul accessible ci li nga xam ne moom mooy li nga xam ne moom mooy deux roues yi ak li nga xam ne moom mooy oto yi. Kon nag doon na loo xam tali boo xam ne lu ñu war a defaraat la ngir mën a moytu li nga xam ne moom mooy danger bi. Ndax bu fekkee ne dafa xat, mën na provoquer li nga xam ne mooy ay accident, oto ak moto, wala moto ak moto, wala boog moto bu jël maire, wala moto bu jël nit. Kon loolu noonu kon war nañ cee mën a def ay taxaw seetlu ngir defaraat ko ba nga xamante ne.
Xataayu tali bi la moo indi problème bi yëpp. Kenn ku ne day bëgg a jàll, fekk moroomam taxaw ci digg tali bi. Dégg nga, loolu moom dañ ko war a toppatoo, toppatoo yu baax la fi laaj.
Du mën a dem te instant moom lay yore. Xam nga ne loolu jaaduwul, dañ ko war a may yoon mu libre mën a dem sowee ji ni kooku. Waaye xam nga ne taxaw fii du mën a dem, oto yi duñ dem duñ dikk, cakataa yi taxaw. Ah, ñun ñi fi jaay sax wóorul. Yëpp dafay am, yooyu yëpp dafay am. Ak fel nit, léeg-léeg nit di jéggi cakataa bëgg laa yenu mbaa mu yenu la, te kuñ ci gaañ tam yaay perte rek. Dëgg Yàlla moom war nañ cee wax de, ñu dugg ci biir marché bi.
Waaw, loolu di wax ne loolu suñ mairie la rek, suñ mairie la, parce que war nañoo mën a defar li nga xam ne nii ambulance bu ñëwee du taxaw. Ñun dëgg dafa neexul, mais suñ mairie ñoo deful normal quoi. Dëgg la, ñu ngi defar nag, mais nañ gën a yokku.
Yeah, Bawal, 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 Bawal.